Le Quotidien xëyee mbiri Farba Ngom ne Farba perd son pari ak la ko dal ca capitale bu France di 25 millions yu nu fekkee ak moom ba waral ñu téye ko diir ci aéroport Roissy Charles de Gaulle. Le Quotidien ne la mu déclaré ca douane ba nag mooy koppar ya ngir ak paju la ñeel yaay jë. Les Échos ne Farba Ngom diirëb 4 waxtu, 5 waxtu ci suba gi ba 9 waxtu ci suba la ñu ko fa daal di téye laata ñu koy ba mu dem. La Tribune ne ay naata Ngom waxit ci 25 millions francs CFA yéenu fekkee ak moom Farba Ngom, waaye jàpp nañ ni député bi weddi na ko ba mu set wicc. Weddi gi naka noonu ci yéenekaay bi di Réew Mi, Farba Ngom ne laam-laamee gi dara du ca dëgg. Liy dëgg mooy ne yaay ja moo feebar war a faju ca France, mu jóg ak soxnaam ak tantam ngir gunge ko ndax ay atam moom soxna si. Ba mu wàccee it ak 25 millions yooyu ca aéroport ba ca Paris, dem na déclaré ko, kenn mësu ko teg loxo, mu ne kenn nanguwul it bagaasam. Farba Ngom ne ba mu koy def nag gis na Mamadou Lamine Mansali muy ngun-ngunee ca wet ga ak keneen ci téléphone yi, njort na ne mooy ki dawal rumeur yi Sénégal jëm ci laam-laamee gi. Ba tey ci yéenekaay benn bi tontu Mamadou Lamine Mansali, moom jàpp na ni Farba Ngom ku ko bett la, ndax nag mag la ko mës a jàppe ba fii ca la mu wax dara newu ca, ndax demoon na di ko jàppale ca mu ne budul woon kiiraayu député am nag dina ko yóbbu ci yoon moom Massaly. Ki ci loxo yoon nag di maire bu Ndakaaru Khalifa Ababacar Sall, li ko dal nag yéenekaay bi di Enquête jàppe ko retour de bâton, maanaam bor bu ñu leen fay ñoom Parti socialiste, ndax mu ne lu ni mel daloon na ci 14 mai 1993 député Mody Sy bu PDS laata boomuk maître Babacar Seye. Député Modou Sy ñu jàppoon ko le 20 mai 93, booba nguuru Parti socialiste la mu doon wax ñu ne mooy jàpp gi laata installation Assemblée nationale. Ca booba Enquête ne Khalifa Ababacar Sall mi moo nekkoon ministre bi ñu dénk jëflante geeg Assemblée nationale, di ki doon piloté yëf ya. Ñu des ak Enquête ak gis-gisu ministre Seydou Gueye ñeel maître Abdoulaye Wade, mu ne njomboor la boo xamante ni du wax dëgg fa mu jëm ak la mu bëgg dëgg. Partem di PDS nag moom Abdoulaye Wade, porte parole ba Babacar Gaye moo ne tey ganuk Vox Populi, mu ne laam-laamee gi bari na jëm ci gise waatam déet diggante maître Abdoulaye Wade ak Macky Sall ca dara amu ca. Yéene kaay bi kon jàpp ne Babacar Gaye tëj na bunt ba. Lu ñeel Aly Ngouille Ndiaye nag mu nu dénk ministre intérieur, jàppul moom Babacar Gaye ne mooy interlocuteur bi war ngir opposition bu Sénégal. Mbiri Karim Wade naka noonu yu Khalifa Sall yépp nag dara yoon newu ca ci gis-gisam, ndax lépp la muy xeeñ mu ne mooy ak rëbbeg politique. Lu ñeel dialogue politique bi nag ba tey ak yéenekaay benn bi, Cheikh Oumar Anne, directeur du COUD, moom ne opposition bi lay dëgg mooy danoo mënagul a régler ba fii jiixi jaaxa gi seen biir ak seeni ambition politicienne rek. Conge gi nag ak wax ju bon ji, Cheikh Oumar Anne ne ngànnaay yi ñi faible la, maanaam ñi amul la yeneen. APR ndeke nekkunu ci nguur gi donte njiit la moo ne ca palais ba. Le Témoin ni waxee ginnaaw ba mu gisee ne li ëpp ci nag wi allié yi lañu ko jox, transhumants yi ak njabootu njiit li. Militant yi nekkoon ci waxtu yu njëkk yi, maanaam ba jamonoy miti, ñoom ñëpp dañ leen a fàtte teg ca wet ga. Njiitu APR nag di président de la République Macky Sall, nataalam ci xët bu njëkk bu Le Soleil. Président demoon ca Léona Niassène doon jébbal njaalam ak askanu Sénégal njabootu xalifa bu tedd bi làqu di El Hadji Ibrahima Niass. Président Sall ci yéenekaay bu ànd ne ñàkk na njiit, bàyyi ak xarit. Bokk na it ci kàddu yum yëkkati ci jotaay gi moom président Sall, sàkk gu mu sàkku ci Moustapha Niass muy bañ di tontu ci cong yi. Ñu des ak Le Soleil ak wàllu football bi ak sunu gaynde yi ñibbi si démb, mbooloo mu takku teeru leen ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Le Soleil ne accueil triomphal. Observateur defal leen nag reportage bu amul fenn, ndax ca biir gaynde yi ci biir roplaan bi la ko def ba nuy ñibbi si diggante Polokwane ak Ndakaaru. Lu ñeel Coupe du monde bi Russie, Aliou Cissé ne ana luy tere France Sénégal beneen am fa lu mën a ne la. Lu ñeel Sadio Mané it, jàng nañ ci yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne kilifa yu football bu Sénégal ak yu Liverpool, ginnaaw waxtaan ak déggoo, dal dinañu fas yéene noppal ko ci match retour bi diggante Sénégal ak Afrique du Sud, ginnaaw bi nga xamante ni gaañu gaañu ba dafa yeewuwaat. Aliou Cissé ci stade yéene kaay jàpp ne ko am ñaan la, ku am wërsëg macha Allah, ndax demoon rek Coupe du monde ne joueur sant war na ko, rawat na nag ba mu fay dellu ni entraîneur yóbbu bi yoon ni rakkam. Kon sant na bu baax, sant it joueur yi nga xamante ni guddeeg bëccëg ñu wane ci pas-pas ak fulla ngir dem Coupe du monde. Aliou Cissé jàpp na ñoom bind nañ seen histoire, gune yi tey ji gaynde yi ñoo ci des.